Ni boobu lépp xabaar moom moo fës naka noonu ca L'Info.
L'Info ne Mamadou Badio Camara moom ab njuuma la wala boog mu doon ab pion bu président Macky Sall ngir mbirum troisième candidature ak lan moo ko ca war di Mamadou Badio Camara, ndaxte doonoo gis ni ci wàllu yoon ban ko tabbee ba léegi fii ci réew di Sénégal, moom lépp loo xam ne da koy dox wala mu koy wax wala mu koy liggéey rek day mel ni ku koy liggéeyal kii di président Macky Sall. Laaj boobu nag la kii di L'Info def ci ni ban xar kanam la yor moom kii di Mamadou Badio Camara, ab ange la wala mu doon ab pion bu président Macky Sall.
Las fellu leen.
Pal gën ko pal nag mën a jur ay coow ak a werante ak ay polémique, ndaxte bari na ci ay chantier yoo xam ne tey jii ñi ngi ko ciy xaar di Mamadou Badio Camara. Bokk na ci parrainage ci atum 2024, waaye tamit li jëm ci 14e législature bi ak li ñeel troisième mandat bu président Macky Sall. Yooyu yëpp ay werante lay jur ci géew politique bi.
Ñu dem
te Mamadou Diop, kii di Mamadou Badio Camara doon na ay dossiers yoo xam ne ñi ngi koy xaar fii ci mim réew di Sénégal.
Ñu dem ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien des ba léegi ci Mamadou Badio Camara ak président Macky Sall. Mu ne Mamadou Badio Camara, président Macky Sall dugal na ko ci guta, maanaam daal li ñuy xaar ci réew mi yëpp ak kan moo ñu war a létt firiñu ci ñetteelu candidature am. Kii di Mamadou Badio Camara, président Macky Sall yabal na ko ngir mu mën ko lijjanti, waaye mbir mi du yomb.
Les Échos.
Les Échos wax rek ci daal li ñeel Mamadou Badio Camara, mu ne une compétence reconnue de tous, maanaam nit loo koo xam ne xereñam ñëpp nangu nañ ko, waaye nag am nañu am njort ci moom nii daal liggéeyal président Macky Sall moo ko ci teg, ndaxte dañoo gis ni conseil constitutionnel doon na ci loo xam ne bu toggam fa toog lu jaadu la, lu mën a ne la, ndaxte ci wàllu kàngam, ci wàllu koy yoon, waaye itam taxawaayam ci mbiri Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall, loolu moom mooy tey xel ba li jëm ci président Macky Sall ak ñetteelu candidature am. Yéenekaay bi di Les Échos dellusiwaat na ci ak ñun. Les Échos ba léegi des ci faatu kii di Doura Diallo ak doom jamu doon am fële ca diwaanu ko Kédougou. Procureur bi moom nag daal kii di gynéco bi ak ñamu doon ànd ca liggéey ba jamono yi yëkkati nañ ay daan teg ci seen kaw, ndaxte dañoo gis ni seen loxo da ca laale ak càggante, moo tax ibbi nañu ab enquête ngir mën a lijjanti mbir moomile ca diwaanu Kédougou.
Naka noonu ca Source A tamit dafa mel ni même sujet bi la ñuy traité.
Ba léegi daal Mamadou Badio Camara tey ji moom moo yóbbu bayre bi ci yéenekaay yi ak président conseil constitutionnel bi mu doon Mamadou ak Macky Sall doon ñaar ñoo xam ne seen ànd yàgg na, waaye tamit ay at a ngi ñuy ànd, te nag dafa mel ne sikkimu Macky Sall la da koy geesuwaale fépp fu mu mën a dem. Loolu di ay kàddu yoo xam ne ñu ngi koy fesal ci yéenekaay bi di Source A. Source A tamit ñëwaat rek ci faatu gam ci Kédougou du Doura Diallo ginnaaw ba muy mucc moom ak doomam ja. Ñii di procureur nag moom daal tilimal na blouse blanche ya nekkee fële ca diwaanu Kédougou.
Ñu dem ci Le Quotidien.
Le Quotidien moom dafa ñëw rek ci autopsie d'une affaire, maanaam moom Mami Doura Diallo, procureur bi nee na négligence di sàggane, waaye te ñàkk xereñ ci waa kër docteur moom moo tax mu faatu, moo tax ñetti ñoon ko tudd caabi féete na leen ginnaaw.
Direct News.
Direct News ñëw ci député du peuple yi ak daal xaar gi leen di xaar ak taxawaay bi ci 14e législature bi. Direct News dellusiwaat na ci député yi ak ban taxawaay lañ fas yéene am ci Assemblée nationale bu Sénégal.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour wax ci césarienne ak enquête chirurgicale bi am ci soxna soosule du Doura Diallo. Dellusiwaat na ci ak daal yoon li mu ci dugal loxoom, waaye tamit li jëm ci wàllug enquête bi ak li mu fesal ci mbir moomu le. Bés bi dellusiwaat na ci kii di Mamadou Badio Camara mi doon président conseil constitutionnel, jaar-jaaram ak taxawaayam ak troisième mandat bi jàpp ni moom da ko nar a yombalal kii di président Macky Sall. Yéenekaay bi di bés bi dellusiwaat na ci.
L'exclusif.
L'exclusif dellusiwaat na ci président Macky Sall ak taxawaayam ci nguur gi ak jëm ci daal atum 2023 ak satellite bi mu fas yéene teg ak FM yi mu war a teg fii ci réew di Sénégal, rawatina ci wàllu analogique ci nguur ko président Macky Sall. Yéenekaay bi di l'exclusif dellusiwaat na ci ak ñun.
Ñu wax ci Libération.
Libération wax ci Sogas ak actionnaire yi xëccoo ndaxte dafa am lu xaalis bu takk boo xam ne dañu ko fa lubal ay atangi. Actionnaire yi nag di werante werante gu tar, directeur général ba ak ñamu bokkal kër ga boobaak tey ña ngay xëccoo xëccoo bu tar ca kuréel googu ñu naan Sogas. Ñu jëm nag ci rapport audit ak expertise judiciaire ba fa am.
Bokk na ci ab procédure boo xam ne ibbi nañ ko fa ngir mën na lijjanti mbir moom le ñu jëm ci procureur bu Kédougou ak daal kàddu yamu yëkkati tuumaal ñii di waa kër docteur ca Kédougou, jàpp ni Mamy Doura Diallo faatoom seen loxo génnu ci. Yéenekaay bi di Libération dikkaat na ci ak ñun.
Ñu dem ci Le Soleil.
Le Soleil wax ci plan Orsec bi ak ministre de l'Intérieur démb ak ministre gi ñu dénk li jëm ci wàllu ndox mi di assainissement ak ñoom seen di Serigne Mbaye Thiam. Démb daje nañ def bilan bi ci plan Orsec, ndaxte dañoo gis ni lu toll ci 73 ci daal 194 ci ay béréb yoo xam ne ndox mi dafa doon taa, libéré nañ ko. Maanaam daal buñ xaymaa genn wàll ga jamono yi ndox nekkatu fa. Nee nañ daal lu toll ci 5 million bu kos 93 ci ay millions mètre cube ci ab ndox jëlee nañ ko fa. Loolu nag di ay kàddu yoo xam ne ministre de l'Intérieur ak bu assainissement ñoo ko doon def ci xayma ak plan Orsec, wax ni daal ña ngi koy def ay jéego. ONAS tamit ak jéego ya mu def ci ndox mi. Yéenekaay bi dellusiwaat na ci, rawatina ci wàllu ko pompage, waaye daf mel ne ba xibaar bi di génn dafa tawagul woon tey. Bu génnee ci mbedd bi.
Xam naa dinañ amaat beneen liggéey.
Dina xam ne liggéey bi des na lu bari.
Des na, waaw.
Buñ xamee fi ma jaar ba yegsi.
Ak fi ñu jaar ñun ñëpp.
Waaw.
Omar Gueye, ñu dem ci tàggat yaram ak stade.
Tàggat yaram ak yéenekaay bi dee stade, jëm rek ci lu CAN CHAN 2023 ak Sénégal Guinée. Sénégal dafa qualifié CHAN. 11 at ngi Sénégal qualifié wul woon CHAN. Démb nag mu mel ne atum 2022 bi danoo jik, ndaxte ñeenti yoon a ngi Guinée daan nu gagné, mais démb danoo fayu, Sénégal qualifié ci tiro bi. Alioune Badara Faty bu Casa Sports def nag jéego yi am solo démb, arrêté penalty, dugal penalty, maanaam benn sànni bu jëm ñaari yoon la def moom gardien de but bu Casa Sports. Sénégal delluwaat ci CHAN, mu doon loo xam ne coow ñu ko ci réew mi, waaye booy topp football bi da ngay xam ne jéego la bu am solo ci Sénégal, ndaxte CHAN moom mooy Coupe d'Afrique bu ndaw bi te Sénégal gëjoon na fa. Mu kon ñi ñaanal suñu gaynde rek, suñu borom gën na la suturaal yoonu ndam gi ñu tegu ci atum 2022 gunge ñu ba ci mondial bi.
Amin. Omar Gueye, ñu dem ci sunu lamb.
Mi ngi noonu ak Fass Ndakaaru. Fass nag moom mooy écurie boo xam ne dafa ànd ak Ndakaaru, 20 ci ay combat, 13 victoires, 7 défaites moom la waa Fass am. Loolu nag mooy combat yi bari naam, victoire yi tane na, défaite yi bari na, waaye nag Fass ak Ndakaaru bi ñu ànd ak léegi gis nañ nii daal ànd baax na, ñett du bëri ñaar mën kenn. Léegi nag Forza moom daan na Pakala, gis nañ Gris 2, Lagro Général Bara Ndiaye ak ay Parisiens, ñoom ñi ngi chômé, gëj nañu am combat. Kii di Serigne Ndiaye 2 moom ndaanaan la, moom dafa mel ab Tafa Gueye bu dellu siwaat la ca Fass, ndaxte mi ngi ci yoonam te amul jël. Bu dee Kati Diop, entraîneur principal bi, mun a bilan bi maanaam ponu pur la, pon dàq na ko, dàq na pon. Waaye nag li yéeme ci Fass mooy Fass naam ñi ngi def ay jéego, waaye Gris Bordeaux moom ci daanu la dëkk moom Tigre bi. Mu mel ne nag daal jën ca bopp lay nëbee. Gris na góorgóorlu, ndax tey daal daf mel ne booyee ko gën a xereñ, parce que nee nañ Fass ñi Gris Bordeaux moom mel ne daal mu ngi noonu.
Aywa.
Waaw, Gris Bala.
Di lay jaajëfal bu baax.
Waaw, man tamit.